Asalaamaaleykum chers internautes bu Sunu People TV, c'est avec beaucoup de plaisir que ma retrouvé leen fii tey Pikine Guinaw Rail, fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne bii ne moo di tolluwaayu réew mi. Moo tax ma temp nank ñëw ba Pikine Guinaw Rail, fas yéene jàkkaarloog Baye Zal. Baye Zal, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Parlant d'actualité, gis nga li nga xamante ne bii ne moo di problème mu Sonko Adji Sarr, ma bëggoon di waxtaan ci tuuti. Ban interprétation nga ci def?
Problème Sonko Adji Sarr, comme exemple si nan, si ban fànn quoi?
Ci fànn yëpp, parce que gis nañ ci ay décès, gis nañ ci li nga xamante ne bii ne kii di Sonko nga xamante ne bëgg na nekk njiitu réew mi tey par exemple. Étant citoyen, ban analyse nga ci def?
Nu analyse ma si def mooy dama gis ne Sénégal dafa nekk toujours en retard par rapport ak yeneen dëkk yi, ni ñuy avancer di dox, di jéem a def ay projet de développement, di jéem a avancer jëm si kanam. Sénégal moom, même buñ la falee nga war a def benn 5 ans, lépp si politique nga koy def. Loolu gars yi dañ ko war a dépasser. Est nii Sénégal dafa sonn, askan bi ñu fi nekk sonn, gars yi di dund dans des difficiles conditions. Booy ñoo ngi déserté di dem si gaal yi ndax désespéré, ñàkk espoir moo tax booy di dem. Booy bu ñu demee si gaal yi, bu ñu reyee seen bopp ba dem si gaal yi, dañu fay def muy liggéey ngay dégg. Mosoo dégg booy ne damay dem Espagne di sàcc, wala damay dem Espagne di rey ji nit, wala damay agressé. Da ngay dégg damay dem Espagne liggéey, ñëw dimbali samay waajur. Te liggéey boobu mën nañ ko def fii seen biir dëkk, si kaw njiitu réew yi jàppale leen, bàyyi leen xel. Lépp dañ koy politiser. Temps bi ñuy def di sonn ay comploter ay nit, ay tey Adji Sarr, Ousmane Sonko, bu ñu neexee sax mën nañ ne Adji Sall. Ndax Adji Sarr, ñun nañ jàpp ne bukki bu sàngoo deru bëy la. Dañ ko jël noonu rek, Adji Sarr noonu ba benn innocente, ignorante, xamul, di ko defloo ay yoo xamante ni mën na indi jëyi bu nekk Sénégal. Gars yi war nañ dépasser yooyu, Sénégal nekk si beneen level avancé.
Effectivement, ak tolluwaayu réew mi surtout, boo nee Adji Sall dafay mel ni koo xamante ne bii ne dañ manipulateur la, dañ koy benn machine bu ñuy manipuler la wala?
Moom lañ la wax, moo dégg ma ne Adji Sarr, ma ne bukki bu sàngoo deru bëy la. N'est pas la c'est pas la personne de Adji Sarr moo am ak problème ak Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Loolu gars yi gis nañ ko, xam nañ ko, c'est visible. Liir sax boo ko waxee mu ne nekkul Adji Sarr ak Ousmane Sonko, mooy Macky Sall ak Ousmane Sonko la.
Dëgg la.
Tamit dama gis ne comme ni ñuy gisee affaire, dama gis ne Macky Sall normalement, Ousmane Sonko yéene bi am ci Sénégal pour defar Sénégal, Macky Sall yéene mooy pour defar Sénégal. Gis-gis yi mun na wute, mais ñoo bokk fenn fi ñu jëm, mooy defar. Kooku waroo ko jàppee kon ennemi.
Dëgg la.
Waroo ko jàppee ko sa partenaire. Kon mi ngi mel ni nga nekk benn équipe, ñëpp mënuñu kii mooy sol numéro 10, kii latéral lay jouer, kii axe, kii défense, mais lépp booy xool équipe bi, mission mooy pour gagner. Sonko yéenam yëpp pour Sénégal gagner la. Macky Sall yéenam yëpp pour Sénégal gagner la, bu dee dëgg la ci moom. Kon warul jàppe kenn ku mu bokkal benn ambition, boo ko kenn benn vision, nga jàppee kon sa propre ennemi.
Boo nee donc seen dañoo bëgg Sénégal gagner, soit dañoo xamul li ñu bëggee Sénégal gagner wala lan la exactement?
Non, xam nañ ko, mais seen bopp moo leen ñor, Sénégal ñoru leen. Maanaam dafa am loo xam ne dafa leen manqué.
Muy lan?
Mooy patriotisme. Da leen manqué. Tubaab bi, gars yi lañ leen di wax lu nekk tubaab, mais tubaab bi loolu mënti waxal ay patriote lañ. Lu ñu jëlee Afrique, seen dëkk la ñuy yóbbu.
Dëgg la.
Loolu quoi, par rapport ak ñun, da ngay gis da ngay rey sa bopp 20 ans, fal leen ma, ñu fal la, nga nekkal fa sa bopp, fàtte sa askan.
Selon toi, procès dina am wala du am?
Procès am ak ñàkk am, tey jii Sénégal ay procès, mais imagine toi yow, 14 personnes dee, ni ñuy bëgg a rey ak mbirum taat.
Dëgg la.
Tëddee na diw, violé diw, nangam sangam, ñaata innocent ñoo si dee?
Bari nañ.
Ñaata jeune ay moins de 17 ans ñu leen dur ay bal ñuy dee? Est-ce que manifestation bañ na sax, bu ñu nee manifestation nañ naan ku dem ba ñu rey la. Manifestation boo xam ne lépp génnul biir Sénégal, est-ce que jar na tirer ay bal vrai?
Étant jeune, surtout citoyen, pour yow, sa analyse personnelle, est-ce que jarul woon ñu close débat Adji Sarr Sonko, ñu xool lan mooy gaawal administration bi wala leneen?
Non.
Lu xool lu réew jëmale réew mi kanam.
Askan bi moo koy close. Waa kër ñoom Sonko, ñoom esprit de dépassement, jël débat boobu rayee ko, xool focus li nekk seen kanam. Ndax bu dul loolu, ñoom ñooy nekk les perdants, ndax ñee ñoo ngi seen projet, ñoo ngi koy toog, xam nañ fi ñu jëm. Ñoom dañ leen kale nag ci benn débat, ñoom ñu nekk Adji Sarr Sonko, ñoo ngi liggéey leneen pour dem. Affaire bi du Adji Sarr ak Sonko kese, affaire bi xam par la pour Sénégal defaru, pour jeunes yi dootuñu déserté dem si gaal yi. Liggéey si côté industrie, développement industriel, jeunes yi am espoir seen dëkk. Boo feebaree nga mën a faju. Hôpitalu Caaro yi, Ginnaaw Raay, hôpitalu Buur si biir dëkku baadoo la. Boo yorul xaalis, boo demee, boo feebaree da ngay dee. Ñu bëri ñoo ngi dee Sénégal, ñàkk xaalis leen rey.
Dëgg la.
Maanaam dafa am loo xam ne moo gën a nekk urgent. Urgence bi mooy askan bi la fal.
Jug massivement fal la à 63 %, am yaakaar si yow. Yow nga falu, nekkal fa seen bopp, tas seen yaakaar. Adji Sarr, Sonko tey, Adji Sarr nangam dugg na fi, dañ dem ba sax ba ku si wax saan da ngay jékki-jékki sax dañ lay sax ridiculiser.
Effectivement, parlant de yaakaar bu tas, tey par exemple bi ñuy jëlee Ablaye Wade au pouvoir di fi teg Macky Sall, dañoo jàppoon ni amoon nañ yaakaar ci moom ndax jeune la woon jamono jooju et que waxoon na mën a doxalee neneen gouvernement bi. Alors yow tey jii nii, tey comme ni ñu daan def, genre jëlee fi président bi pour fal fi keneen, pour yaakaar ni falu yaa ma neex la, genre sooy xool. Parce que tey jii noonu lañ bëgg a def Macky Sall, jëlee fi Sonko. Est-ce que réellement suñ ko fi jëlee tey, pour yow du gën a metti ci ñun wala déet?
Moom, pour man, Macky Sall waru xaar ñu jëlee ko fi. Xam nga, bu nekkee dëkk boo xamante ni ay nit ñoo xamante ni ay njiit yoo xamante ni dëkk bi ñor na leen dëgg, loo mënul def si 12 ans mënoo ko defaat. Te Macky Sall, troisième mandat bi muy wax ni 2024, même bu ñu ko joxee troisième mandat, fin troisième mandat am 2029 2030 la Sénégal di gën a neex.
Dëgg la.
Opportunité yi si lay ëpp, du doyal. Bu nekkee am, c'est il faut tubaab bi ngor la ñu rawee, gore ak bëgg seen dëkk ak organisation, loolu kese lañ tubaab bi rawee. Amérique bi ñuy jëlee exemple, le président George Washington, deux mandats la def de 4 ans. Obama bi muy wàcc États-Unis, américains yi doyaluñ si moom, moom doyalul, mais devoir am moom mu bàyyi keneen ñëw, loolu la.
Ak respecter principe constitutionnel yi.
Non, même seen constitution États-Unis loolu amu fa. Bu la neexee nga def illimité la, bu la neexee nga def. Le ki fa njëkk a def, le président George Washington bi ñu tuddee seen capitale, moo xeex l'indépendance des États-Unis. Kooku moo fa def deux mandats de 4 ans. Ñoom dañ ne kooku du leen gën a gore. Benn président lañ ne moo fa mës a def plus de deux mandats, mooy le président Roosevelt. Dafa fekkoon Amérique nekk si crise, mooy Hiroshima, Nagasaki, seen guerre bi. Loolu mooy moo fa mës a def, te askan bi moo sollicité loolu. Seen choix moo nekkoon continuer la nga def beneen mandat, ndax Amérique dafa nekk si crise en ce moment. Mais bu leen neexoon, kooku ba mu Roosevelt ba mu defee, keneen ku ñëwaat danaan xaaral ma continuer waat.
Effectivement.
Obama bi muy jógee États-Unis, gars yi doyaluñu. Macron laaj leen ndax sax France sañ na fa wax troisième mandat. Dañu respecté Sénégalais yi, respecté seen bopp.
Respecter constitution bi aussi.
Respecté, mais constitution boo xam ne dañ koy lu leen neex nga koy dëppee di das lu leen neex.
Turu constitution la donc.
Tey nga def lii, suba nga def La.
Turu constitution la donc.
On peut dire hein.
Affaire gatsa gatsa bi may dégg fan yii yëpp, soit guerre la ñu bëgg wala lan la ñu bëgg exactement? Sonko lan la bëgg ci population bi? Selon yow.
Non, moom laa Man peut-être Sonko, man nee naa la du ma Ousmane Sonko. Projet bi ñu présenté moo ma doy ba ëllëg élection bu amoon ma voté leen, mais du man du ma Pastef, jënduma carte Pastef, du ma militant, du ma sympathisant Pastef.
Yow républicain rek nga.
Je suis là pour le Sénégal.
Waaw.
Mais dama bëgg Sénégalais gis nga ma Senghor daf ñu nax ba dem. Abdou Diouf ñëw nax ñu ba dem. Senghor li mu ñu naxee mooy soxla Senghor bi muy léegi affaire Abdou Diouf, nekkul da nga def pour bëgg Abdou Diouf, mais xam ne li mu fi bàyyi si ay ñaawteef mën nañ ko si topp durant 20 ans yi mu fi nekk.
Stratégie la woon quoi.
Stratégie la woon Abdou Diouf pour maanaam pour mën a ki def muuraay muur boppam si kiiraay. Maanaam li mu fi def, maanaam Senghor, si ay ñaawteef. Bu ñuy fàttali ko première manifestation bi am 1er décembre 1963 ak yeneen ñaawteef yoo xam ay cas yu bëri yoo xam ne bu ñu ko si toppoon, bu noonu beneen régime moo ñu beneen kii moo ñëw jël ko, day métti si moom. Mu préparé Abdou Diouf, Abdou Diouf continuer durant 20 ans yi fi Abdou Diouf def, dañuy fàtte 20 ans Senghor yi fi Senghor def. Xaw ma comprendre li mu bëgg a wax am déet.
Mais ñoom ñëpp jàmm lañ woote woon, mais kenn woote wu fi woon ay taal pneu wala def ay guerre.
Mais taal Pneu mooy lan? Lan mooy jàmm? Loolu moo tax tey jii ñuy taal pneu. Ñoom bu ñu taaloon pneu xeex, bu ñu taaloon pneu pour tey, bu ko defee dañuy yaatalal pour jeunesse bi, pour génération bi di ñëw ëllëg. Tey jii booy xool le problème, xam nga lan mooy problème bi? Ay gatsa gatsa bi gars yi wax, ay gangsta gangsta, affaire du loolu. Xam nga affaire lan la? Gis na tey jii booy xool ay mag, projet bi ñëpp xam nañ li ko wund, muy Sonko bañ a nekk candidat, mooy won moo wund projet Adji Sarr, Ousmane Sonko bi ñuy wax nii. Ñëpp booy xool kullu ñi nga xam ñooy gën di appelé naan Macky Sall na def troisième mandat, Ousmane Sonko di chargé Ousmane Sonko, ñi si ëpp 90 % ay paa lañ yoo xam ne ñoom maanaam dañu échoué seen mission, ndax ñoom bu ñu liggéeyoon tey comme jeunesse bu ñëwee du sonn. Jeunesse bii nii, bloc bi ñu def nii di xeex pour am libération totale pour ëllëg la future génération bii di ñëw, pour bu ñëwee ñoom ñu bañ ñu xas, bañ ñu saaga. Da ngay gis benn paa de 80 ans, benn paa 70 ans toog si rajo bi naan bàyyi di Ousmane Sonko lii. Mais la jeunesse mooy espoir, mooy espoir dëkk. Jeunesse bi dañ maanaam si liñ nekkoon Loolu la ñuy bañ, future génération bi di ñëw jaaraat ci loolu.
D'accord. Léegi dafa am loo xamante ne moom la ñuy woowee crédibilité, te Ousmane Sonko tey moom nee na dafa bëgg a nekk président de la République, maanaam njiitu réew. Est-ce que crédibilité boobu ñuy woowee turu crédibilité amate na ko ba am déet?
Waaw, crédibilité ay noo la yoo xam ne gars yi dañ koy jël rek, crédible nangam sax. Ousmane Sonko dafa, il est crédible. Boo xoolee li ko gars yi di waxal, nga xool jëmmu Ousmane Sonko, sa personne, da ngay xam ne li ñu koy waxal ak li nekk si moom bokkul. Li ñuy wax ak li ngay jëf, lan moo si ëpp importance?
Def ñaar yëpp.
Déedéet, Mame Cheikh Fall nee na kenn du fay wax bàyyi jëf. Ousmane Sonko, li muy wone, li muy dégager, il est crédible, respectueux, respecté boppam. Boo gisee da nga koy respecté. Loolu la ñoom li ñu koy waxal, ñun gisuñu ko. Li ñuy won crédible la ñu won, jub la ñu won, loolu la ñu won. Du personne, projet bi la. Projet bi yow mii tey jii Ousmane Sonko bu ñu ko jëloon sànq ko sax, bu ñu joxee projet bi nga doxal ko. Afrique libre, Sénégal libre, loolu la, loolu mooy le problème.
D'accord. Sànq yaa ngi wax jeunes yi nga xamante ne bii ne ñu ngi jël gaal gi di ci dugg, affaire yooyu noonu. Tey boo doon jox jeunes yooyu conseil tey, lan nga leen di jox?
Ah, man moom, man mi sax su ma mënee dugg si gaal, damay dugg si gaal yi.
Lu tax?
Ah, mun ñu gis tey jii booy xool Afrique, Sénégal fait partie des pays les plus pauvres du monde, mais suñu dirigeants yi bokk nañ ci gën a riche ci àdduna bi. Ñu ñuy jiite ñu matul 1000 personnes, bokk nañ ñi ëpp alal si àdduna bi.
Dëgg la.
Maanaam esprit de partage moo des, lu ñëpp bokk moom la matul 20 nit ñoo ko jël séddoo ko. Ñoom seen biir, ñoom booy xool ñoo ngi dund àjjana. Ñoom seen biir leen wër, seen i ministre, seen i député, seen i sénateur, ñi leen wër, ñi leen jege. Mais si benn groupe de personnes boobu la yem. Comprendre nga? Li ñëpp waroon bokk, ndax benn groupe de personnes moo ko jël di ko paccoo, di ko séddee seen biir. Loolu mooy le problème quoi. Tey jii booy xool pétrole bi ñuy wax, ñu naan Sénégal 6 000 milliards la si am par an. Nga xool douane bi rek, ren li muy génne plus de 1500 milliards la douane bi récolté, te feeñul fenn si askan bi. Kon pétrole bi ñuy wax, ñoo ñuy dundaloo, di ñu révéloo, di ñu dundaloo si monde imaginaire. Loolu la quoi. Ngay xool or bi nekk Sabodala, ñu ne la depuis histoire et histoire, l'homme le plus riche du monde la Mansa Moussa.
Ñaata million lañ jox footballeur yi?
Non.
Loolu yëpp, est-ce que amul fu mu xajoon aussi?
Non, footballeur yi sax garaawul, mën nañ leen kii, mais defar dëkk. Gis nga ñoom xaalis bi ñuy paccoo mënoon a defar Sénégal. Xaalis bi ñuy paccoo, footballeur sax loolu garaaw, loolu détail la. Mais ñoom dañu bëgg ñoom ñu won ñu li taxoon ñuy rey seen bopp pour jiite Sénégal. Dañu foog ne defar Sénégal la, mais du defaru ñoom. Maanaam ñoom dañu rey seen bopp jiite Sénégal pour defaru.
Maire yi jaay jën tey, am na yoo xamante ne bii ne soxla nañ ay fonds, soxla nañ ñu leen jàppale tey jii nii. Loo xalaat ci loolu?
Mooy liggéey bi rek, mooy li ma la wax, mooy côté développement industriel bi, liggéey si côté industrie. Sénégal nattu, man dama foog ne réew mu Yàlla bëgg a nattu rek dafa yóbbu Macky Sall mu jiite leen. Nattu la quoi pour Sénégal. Xam nga Sénégal lañ def Yàlla ba Yàlla nattoo ñu Macky Sall.
Mais pourtant bañ koy fal waxuñu woon loolu. Bu muy ñëw au pouvoir.
Non, c'est un Macky, c'est un président par défaut.
Pourquoi par défaut?
Non, c'est un président par défaut, ndax mënoo ñëw benn, mënoo ñëw gars yi fal la, yow nga ñëw di noot askan bi nga xam ne ñoo la fal, nga nekk face ak ñoom ne da ngay guerre ak ñi la fal. Mais le pouvoir, c'est le peuple. Yow nga ne da ngay pare pour jàmmaarloog peuple boobu, sa population.
Mais tamit am na ñoo xam ne nee nañ Macky Sall kenn du ne liggéeyul, yaa ça aussi.
Mais lan mooy liggéey Dakar Diamniadio? Président Dakar, demal Baako Njéeme, demal Baako Njéeme, boo fa demee doo am connexion, ku la woo du la jot. Demal Somb, demal Ngoye, génnal Dakar bii nga xool dëkk yoo xam ne tout près, boo fa demee doo am connexion.
Te du yoon.
Doo am connexion. Boo demee ba tey amuñu courant. Ndoxu teen la ñuy naan. Ñu naan Sénégal, Sénégal, Sénégal la ngi dox. Sénégal du Dakar. Ñun président Dakar la ñu fal, président Dakar la ñu fal. Sénégal 14 provinces la. Waaw, président Dakar la liggéey Dakar Diamniadio la yem. BRT bi mu def nii, lu si yoonu waa Kees, 12 ans yi mu fi nekk, BRT bi mu def nii, waa Kees dañ koy yëg. TER bi waa Kees dañ kaa yëg, waxuma la sax Dakar. Loolu la, c'est triste. Il faut que gars yi di xalaat, ñu bàyyi ñu leen manipuler, di leen nax si xel, comme ni mu naxee Sénégal si référendum bi. Référendum bi moo tax tey mu am sañ-sañu naan damay defaat beneen mandat.
Te ñun génnoon nañ di leen di conscientiser, di sensibiliser, di leen ko wax na bu leen ko voté oui si référendum bi. Sénégalais tamit ñoom ñoo ko def. Après référendum la ko Conseil constitutionnel ne ko mënatoo def 5 ans, 7 ans ngay toog. Mais 5 ans la fi Macky Sall fekk. Bi mu naan Sénégalais naa ko wàññi, def ko c'est réduire ko 5 ans, boobu 5 ans la nekkoon moom. Abdoulaye 2017 dafa doon abale élection am. 2022 Macky Sall tëb, mu def référendum, Sénégalais voté oui, mu napaaje constitution bi, jaxase ko. Looloo ko mayaat pouvoir pour mën a eggale 7 ans. Après référendum la Conseil constitutionnel la kon référendum bi am na, oui gagné na, 7 ans ngay def.
Pour yow, daf fi toogal boppam wala déet?
Mais loolu c'est visible, boppam ak France la fi toggal. France moo si bénéficié, occidentaux yi.
Micro.
Ak fii France, occidentaux ñoo si bénéficié wu par rapport ak ñun. Maanaam Sénégal waroon na romb fii.
Waroon na mën a développer neneen.
Dëkk yi ñu départ.
Étudiants yi nga xamante ni bii ne bëri nañ yor seen ay diplôme par exemple, bëgg a xëy wàcc mu tëleen.
Mais ins bi jàng fi jàpp si concal kuy dem la. Jàng Sénégal jàpp si concal kuy dem la. Étudiants yi gis nu mu yàqee jàng bi. Man doo xam soxor la, doo xam dañuy mel ni jaaru université Cheikh Anta Diop.
Moo ma jaaxal.
Doo xam lan la. Tey jii étudiants yi si réñu Macky Sall ne étudiants yi waroon bénéficier loo xam dañ naan lii musuñu ko am sa àdduna ndax Macky Sall jaar na fi.
Encore plus 2012 bi mu ñëwee mu dagg seen bourse pratiquement.
Mais lan moo changé?
Étudiants yëpp.
Liñ fi jëlee ak liñ fi ak li fi, lan moo changé? Lu gën a pire kay la ñuy wax. Liñ fi jëlee ak li fi nekk, lu gën a pire la ñuy wax. Ñaata étudiants ñoo fi dee? Étudiants yaa ngi grève guddeeg bëccëg, di dund dans des difficiles conditions. Nga mel ni jaaroo université. Étudiant bi wax nga ne gatsa bu ñoom gatsa gatsa bi ñoom ñoo ko njëkkee ah.
Bu ñuy def cours magistral sax dañuy taxaw wala ñu toog ci suuf.
Ma ne la boo duggee si avion da ngay tiit sax. Da nga naan lii est-ce que mooy da ngay foog da nga naan est-ce que lii sax mu ne lii moo ngi am ba léegi. Gis mooy tax nga doo ko weddi, mais bu ñu la ko nettalee nga weddi ko. Ins bi daal li ñu leen si li ñu leen woo mooy patriotisme. Sénégal soxla na leneen lu dul lii. Liggéey, jox jeunesse bi espoir. Paay bu leen ñu rey ak troisième mandat. Yéen raté ngeen seen mission. Accompagner leen la jeunesse si beneen Sénégal, beneen xarkanamu Afrique. Si loolu lañ toll. Nekkul dañu ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dañoo fekk suñu combat. Ousmane Sonko si li mu ñuy woonee dañu see fekk mu ñëw ànd ak ñun si loolu, ñu continuer demandoo. Ousmane Sonko moo ñu ñor. Projet bi pour la libération totale de l'Afrique, loolu la ñuy xeex, loolu la ñuy fayatal. Jeunes yi bu ñu génnee, loolu moo leen génne. Ñu xam ne Sonko am na projet boo xam ne mën nañ egg fañ jëm, ñu ànd ak moom demandoo foofu noonu. Man mii awma carte Pastef, musuma dem réunion Pastef, bokkuma benn groupe WhatsApp Pastef. Loolu la, c'est triste, loolu la.
Tey boo amoon conseil boo xamante ne bii ne par exemple moom ngay jox Ousmane Sonko, lan lay doon, surtout avec sa position?
Ousmane Sonko, man j'appuie sa position. Position bi mu nekk, man bu doon man fa laay nekk. Waaw, bu doon man fa laay nekk, ndax gars yi dañuy wax justice, mais justice day njëkkee def justice, nga répondre ko justice. Mais mënuma gëm benn xale bu jigéen boo xamante ni mooy loolu ñëw tuumal nit, amul preuve, procès boo xam amul certificat médical, ñu bëgg a fatt Sénégalais si benn procès. Gars yi bëgg a topp, gars yi ñoo war a jël procès bi tege ko nële, aller vers l'essentiel, ñu bàyyi lii amul. Waaw, mënuñu si leeral leneen lu Sénégalais xamul woon.
Est-ce que jamono bii warul woon fekk ñu tourner la page, avancer ci leneen, Sénégal di avancer, ñu nekk ci leneen?
Page bi dañ ko Page bi dañ ko waroon sax ubbi ba koy tourner. Balaa may dañaan lan lu fa Ousmane Sonko doon wut. Ousmane Sonko ñii mu ko séqal nii, bu ñëwoon fii tey jii nii ñu def ko piège boobu. Bu demoon si jàkka sax mun nañ ko piéger comme noonu. Doy Sweet Beauté de salon yàgg na fi, mosoo faa dégg viol. Mais ñii régime bi fi nekk moo capable def lu nekk.
Dëgg la.
Mën nañoo tuumal ku nekk. Loolu la, c'est triste.
C'est triste et malheureux. Lan mooy sa dernier mot tey?
Sama dernier mot mooy bloc bi rek, un indivisible, lutte pour la libération totale de l'Afrique. Afrique mën a jël li mu moom, Afrique mën a am respect, considération. Le monde nous observe. Loolu laa amoon li ma ciy wax, mooy sama dernier mot.
Ñu ngi lay sant di la jaajëfal. Ça a été un plaisir en tout cas. Merci.
Merci beaucoup.
Je vous donne rendez-vous très prochainement.